Président Macky Sall mii, néew ma xamul woon kenn day ci ñooñu, waaye bari na ñoo xam ne maa jàpp ci loxoom, yóbbu ko ci ñooñu, sàkkul ko ci ñaan. Yóbbu naa ko ci sëñ Cheikh mi nga xam ne mi mooy Cheikh Khady, di woon sama baay, di sama xarit, ànd ak Abdou Mbacke doomam, sàkkul ko fa ñaan ak jàppale. Yóbbu naa ko ci sëñ Kara Abdou Khoudous, sàkkul ko fa ñaan ak jàppale, mu jox ko drapeau. Keroog it bi ko mag Ablaye Wade sonalee, di ko fitnaal, nit ñépp di tëj bunt yi, maa dem ci minuit wax ak sëñ Saliou guddi minuit, fekk booba yaram wi diis na, sutaate na. Ma wax ak moom ba mu jóg, mu ne ma: "Ah, Macky Sall moomu day, waxtu wu bëggee ñëw fii na fi ñëw. Kon nee ko maa ngi koy nekk, bu ñëwee dana ma gis, ma ñaanal ko, ndax Ablaye Wade ma booleeg moom, ñaanaloon naa ko, waaye bu ñëwee ma ñaanal ko, ndax lu bari coow li day bari te duma ci xam dara." May fàttali président Macky Sall, coow yu bari yooyu nag ñuy coow, na ko moyu, ndax ñiy coow bëgguñu ko démb, bëgguñu ko tey, ànduñoo ak moom, seen njariñ rekk leen tax a jóg. Wax naa bërki démb ni gerte gi niñ ko séddale jaarulu yoon. Maa ko wax parce que gerte gi baykat yee tax ñu koy subventionné, waaye du ab ministre wala député wala ab homme d'affaires wala gone goo xam ne gi Café de Rome la nekk, nekk ci réseaux sociaux yi, ñu jox la kayit wi nga jaay ko. Gerte gi demul ci suuf si. Loolu ma wax ko di ko fàttali, tey laa ko gën a wax. Ministère de l'agriculture bi ma waxee loolu ci commission fa ma war a wax, waruñoo génn ni damay chantage kenn, ndax bu ma doon chantage kenn kay, buñ joxee samay morom député yoo xam ne yi amuñu tool, ñu jox leen 40 tonnes wala 20 tonnes wala 30 tonnes, bu ñu leen joxee loolu war nañ maa jox dara, ndax man baykat la, ci réew mi laa doon. Waaye benn doom man jox ñu ma 48 kilos lañ ma jox, ba pare di ma tam jël ay liste yor ko naan lii lañ ma jox. Loola bu ñu ma ko joxoon yelloo naa ko, ndax opérateur économique la. Bu ñu joxee ñoom Cheikh Bara Gueye jox 100 tonnes lu ko mat jooy gerte, ki ñuy wax Aliou Dia jox ko ñeneen ak ñeneen ak ki ñeneen. Waa ñoom fan lañ ma demal ak fu ñu demal réew mi ba ñooñu ñu mën leen a jox loolu bañ maa jox? DER bi it 30 milliards buñ ko séddalee ay la woon def milliard ci njaareem, lu baax la, ndax financement rapide la pour ndaw ñi. Président lii wala mooy wuti wuti na indi, mais dépense bi mënuñu koo jox ñi ci mbedd mi, bàyyi ñi ci kër gi ñuy xiif. Loolu ngeen jàpp ne daal war naa mën a toog dem Assemblée nationale xam ne loolu jubul, ñi ko def ay tappalekat lañu. Président yëgu ko, ndax président bu doon yëg na liste yi nga xam ne joxe nañ ko ci agriculture, yaakaar naa ne ña fa nekk ñëpp kenn du fa yendu wala fanaan. Dañ ko ko nëbb ba pare bañ ma gis ko. Loolu moo garaaw. Macky Sall mënuñuy ànd di wur réew mi, di waxtaan ci ay programme, ma liggéeyal ko liggéey bu rafet, fexe ba kilifa diine yi seen diggante di rattax, may mu may joxub xaalis, ma leen koy jox, di ci fab sama yëf di ci dolli. Bu màggal amee, passeport boo xam ne bii gis naa ko, man leeral ko kooka na mu demee ba mu yàgg, ñoom ñu palam palamal ko xaalis bu mu leen jox, ñu dog ko, dagg xaalis ba lekk ko, duñ ko wax lii dëgg. Loolu ñu ni bu ma ci wax ba pare dem di ma jaxaseeg moom. Macky Sall suma rakka, suma xarita, suma soppe la, mënta nekk sama noon. Loolu dama bëgg mu leer nañ. Moom lay jàppale tey, di ko jàppale ëllëg ak suma njaboot. Ma bëgg a wax solennellement Sénégalais yi ne Macky Sall laa àndal te duma ko bàyyi ba àddinay tukki. Bu kenn yaakaar ne damay nekk opposition pour Macky Sall, xalaatuma ko. Dama sonnoon pour mu falu ci saayir ak baatin, sonnaat saayir ak baatin pour mu am deuxième mandat. Ma dem ba wax sama njaboot ak ñi may àndal, bu ma Yàlla ni woon lenn loo xam ne moom nga bëgg 2019 ñu defal la ko benn rek, dama naan na Macky Sall falu premier tour. Ma liggéey ci, Yàlla defal ma ko, muy loo xam ne sama xol sedd na ci guy, ndax gëm naa programme yi mu yor bu wér, li mu dig Sénégalais yi gëm naa ne lu baax la, lu wér. Waaye nag bu demee ba am foo xam ne fii day tànn ay nit te moom dañ leen ko tànnal, ndax agriculture bii mu joxe maa ko gën a mën a yor ci Sénégal, ndax maa ko ci gën a xam. Wax naa ko, défier naa ñi muy nalal ak ingénieurs yi, nañ ñu teg ci taabal maa ak ñoom, ma démontrer leen mathématiquement ne li ñuy wax amul. Président nag ñun buñ ko falee.
Nekk ay opérateur économique, ñun ñu xeex ba mën a dem ci banque mu lebal ñu milliard boo xam ne bii intervention am nekku ci. Mën a dem ci àddina bi, xam ñi nga xam ne mën nañoo def li ñuy def pour développer agriculture. Du ay licence ak i diplôme. Agriculture bi mën naa koo doxal ba Sénégal fii ak 10 at dootuñu wut dara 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 ci lu ñuy lekk ci fruit ak leneen. Mën naa ko te moom moo koy joxe. Mais bu ma deful ministre bi mu laaj ma xalaat, na ma laaj xalaat, loolu laa wax. Kon loolu rek mooy débat bi. Débat bi amul leneen. Seetuma Macky Sall pour mu may jox xaalis, seetiwuma Macky Sall pour mu may recommander ñu may joxe lenn. Damaa ànd ak moom xeex programme yi mu di ànd, ma bokk ci ñi ci joxe xalaat. Tey ñu génne ma, sànni ma. Loolu mooy wax bi. Macky Sall amul jot, mais mi ngi gisante ay nit. Bis bu ne mu gis ñoo xam ne amaluñ ko njariñ, amaluñu njariñ réew mi, seen intérêt rek moo leen tax a jóg. Ma koy wax ni ko maa ngi koy digal ñiy dem ci réseaux sociaux yi naan dañ koy défendre, dañ koy nax, ndax amuñu xam-xam buñ ko défendre. Booy défendre nit, da ngay am argument boo xam ne bi boo ko tegee ci taabal ji, nit ñi xam ne lii argument la. Agriculture bi, li ma ci xam, ministre am xamu ko ci. Professeur mathématique la, lan la xam ci agriculture bi? Man ma dund ko, mag leen am 65 at di liggéey ba tey. Mbay mooy sama métier ak sàmm, te duma ko ba. Kon loolu dama bëgg mu leer, dootuma ci wax ci wax yi. Lépp lu may wax, dama bëgg ñu jël ko au sérieux, ndax duma waxantu. 65 at duma ko am di waxantu. Président Macky Sall, maa ngi lay dellu wax ni la poste boo ma jox te soxla ko, wallaay bu ma ñooru ji woo ma ni ma dama ko soxla, ma delloo la ko ci façon bi nga xam ne moo gën, te du tee ma lay jàppale ci sama xel, sama xalaat pour nga réussir. Ndax boo réussir rek réussir na, ndax sunuy tur dafa taqaloo. Loolu xaw ma xam nga ko wala xamoo ko, waaye samaw tur ak saw tur ak Mbaye Ndiaye ak Mahmoud Saleh ak Alioune Badara Cissé dafa taqaloo, kenn mënu koo dindi. Loolu rek laa bëgg a fàttali. Kon nag tey li tax may wax nii mooy bëgg a leeral, ndax sëriñ bi moo ma digal ni ma bu ma waxati ci sama kàddu lenn luy yàq, lenn loo xam ne mën nañ caa jaar. Nangul naa ko. Kon média yi nañ ma dimbali buñ ma laajati ci question yooyu. Waaye luy doxal réew mi te xam ne bu ma ci amee xalaat, xalaat booba dana avancer li Macky Sall di liggéey ba mu am ndam, njabootam am ndam, am jàmm, bu ko nanguwul a jël, bu boobaa danaa ko wax ci télévision bi. Loolu laa bëgg mu leer, ñépp dégg ko. Samay xarit lañu, duma seen noon. Te bés bu ne ay nit la ñuy waxtaanal, te ñi ñuy waxtaanal amaluñ leen njariñ, mënuñu dara, mënuñu dara. Ñoom ñoo ñépp, bés bu Macky Sall ñàkkee nguur gi, dootuñu doon dara, ndax amuñu xel mi. Man nag toog naa fi, Ablaye Wade dàq ma 3 at, la ma doonoon laa doon, la ma doon lekk lay lekk, fa ma doon dem lay dem, ak di ca yóbbu Macky Sall. Kon loolu dama bëggoon muy nekk précision.